Di ko ànd nag ak comité bi nga xam ne ñoom ñooy saytu màggal gi, comité d'organisation bi, njiitu Cheikh Mouhamadou Bachir moo moom Sëriñ Abdul Qadir. Jataayu tey bii nag doon bu am solo, ñu ànd ko ak borom xam-xam bu mag, ñaan suñu borom mu sàmm ko, Sëriñ Fallou Bousso Hassane, doon koo xam ne deesu koo xamlewaat fii, xam nañ ko fi bu baax a baax. Waaye tamit di feddali ak cant ci moom, ndaxte daayira bi am na ñu muy jëflanteel ci yu mel nii, moom nag daa bokk ni ci gën a fës. Mësta taax tànqaam, yaakaar tànqaam la ñuy wax, tànqaam lu wala boog yeex a wuy si woote daayira bi, saa yu ñu ko woowee mu ñëw amale ko ci anam ba gën a rafet. Loolu nag digganteem ak daayira bi la, waaye daayira bi tam da cee gis boppam, ndax it liggéey moom amul secret. Képp ku la sàkku ci yow dara def ko, nga def ko, mu defloo waat la ko, mooy bu njëkk bu baaxoon nag moom. Bu ci amee den lu cee lii rek day soppi defkat, kuy tabaxloo, kuy mécanicien, ku ma doon, koo delluwaat rek mooy dañ caa gis sa bopp. Kon nag daayira gis na ci boppam ba tax na mi ngi koy ci yeesal ak sant, di ñaan suñu borom mu sàmm ko. Tey nag tomb bi nga xam ne lañu waxtaanee nekk tomb bu ama am solo, tomb yëpp am solo, waaye bii di cee raw. Tomb bi mooy li ñu boole ñun ñëpp. Tomb bi mooy murit gi. Murit gi ak murit yi nag jege na, waaye benn bi daa dugg ci bi ci des. Bu ñu xamee ne ren mooy 100 at bi fi ku baax ki ñu ko noppee gis ak suñu gët ba tey. 100 at nag ci ab dox bu kenn xamul fu muy yem néewut. Buñ ci àggee war nañoo am taxaw seetlu, taxaw seetlu ci suñu nekkin ñun. Murit gi moom mook lislaam yam, du soppiku, ndax ka ko tënkoon da koo tënk ci loo xam ne day nekk lu mën a wëy ci jamono ju mën a doon ak waxtu mu war a mën a doon ak ci ron asamaan su mën a doon. Waaye nag murit yi ndax ñoom léeg-léeg du jar ñu jekki-jekki taxawaat xalaataat ndax loola tënk booba mooy bañ nekk tey, ak ndax amul lu jar soppi ci doxin wi, wala am na loo xam dañ ko war a gën a dëgëral. Maanaam daal li tubaab bi woowe état des lieux, càmbar suñu tolluwaay. Tolluwaay boobu nag ngir ñu càmbar ko, il faut ñu xam yoonu murit nan la sosoo ak fu mu sosoo, ci yenn circonstance ay zuruuf la ko ku baax ki sose, yan jéego la jot a dox ci jamonoom ku baax ki, bi mu fi jógee ba tey jéego yooyu fan la toll ak fan la jaar, ak leneen lu dul yoonu murit. Mbir mu ne day am ay point fort am ak point yoo xam ne mën naa gën a fort. Murit gi nag xam naa léppam point fort la doon, waaye du ñàkk yoo xam mën naa gën a fort, yoo xam ne daal def nañ ko ñëpp xam ne lii moom jan na ba jéggi day, waaye am na yoo xam ne mën naa gën a jan. Yooye ak mboolem yi nga xam ne dafa bees, nga xam ne dafa ñëw ginnaaw murit gi dafa am. Bu yooyu amee nan la ci murit gi taxawee, ndax loolu da koo absorbé boole ko boppam, wala da koy foñ ne du ci am, wala nan la ñuy jëflante ak yooyu. Loolu nag ñiy dugg si ci lañ, li ñuy duggaale ci la bokk, buy waatu di wéy fu ci ne bu fa demee dana fa fekk dara, nan lay jëflante ak yooyu. Loola tamit ci mbir yi nga xam ne du ñàkk suñ Fallu dina ci accès, dana ci bokk. Kon wax naa léegi ne yan mooy suñuy point fort ñun murit gi. Murit gi moom wax naa ne lépp point fort la, waaye ñun suñuy point fort ñun fan lañu avancé ak fan lañu war a gën a defaraat, jàpp naa mën naa bàyyi xel. Murit gi ndax ni mu mel tey, bu ñu jëloon kenn ca mag ñi fekkoon ku baax ki fekkee nos ba, nañu wax si Mbàkke Buso mi nga xam ne dañuy wax ne nee na Masaalikul Jinaan kenn gënuma koo dégg ndax ki ko bind moo ma ko jàngal, te bu ko njëkkul jàngal xam naa ne te ñoom ko njëkk a jàngal la bokk. Ndax moom bu ñëwoon tey ñu ne ko lii muy murit gi, ndax danaan nañ jooyanti jéego yi wala danaan nii baax na? Ku baax ki fa mu toll di ñu gis, bu teewoon tey wax ak ñun directement lan la ñuy wax? Danaan lii du la ma woote woon, wala mooy lii baax na, wéyal leen. Yaakaar naa loolu question la boo xam ne ku ci ne war na koy mën di posé wu. Suñu fàllu question yooyu, point yooyu lañ bëggoon boo ci dollee nag benn tomb boo xam ne gis naa nga koy faral tudd say waxtaan, di wax ne nañ bàyyi xel ne 100 at am na ginnaaw bi fi ku baax ki jógee ak léegi. 100 at nag ñun ñi nga xam ne ci ay jullit lañ, dañoo jàng ci téere yi ñu ne lislaam moom du soppiku, waaye saa yu amee 100 at dana soxla kuy ñëwaat yeesal nit ñi, fàttali leen ne yoon wi nii la. Boobaa nag Ki nga xam ne moo sosoon yëf yi, bu fi jógee ba am 100 at, ndax ku mën nañoo xaar ak yeesal? Ndax yeesal googu day am ku ñëw ku bees tàq de yeesal ko, wala beeg yeesal gi ci biir lay amee, ak buy am yan tomb lay am? Yaakaar naa ne mat naa xalaat. Question yi daal ak yeneen yoo xam ne Sëñ Fallu dina ko tudd bu soob Yàlla lañ fas yéenee waxtaan ak moom. Xam naa ci lu weesuwul 45 minutes, ndax bu jàllee du ñàkk am na kàddu yu fi nar a jib incha allah. Ndaxte comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi, waxtaan wi dañ ko ànd ak comité bi nga xam ne lañ dénk lu jëpp saytu màggal gi, ñoom it dinañ ci am kàddu. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëñ Abdul Qadir du ñàkk dana teew ci kanam, bu teew ci ndawam dana fi jël kàddu. Comme ni nga xamee daayira bi tamit ci loxo la nekk, njiitu daayira bi wala ku ko teewal moom it dana jël kàddu. Kàddu cant lay gën a doon, xam naa ne mboolem ñi nga xam ne ñu ànd moom liggéey bi, moo xam ci tey wala ci li weesu. Sëñ Fallu kon 45 minutes, kàddu gaaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi tàmbalee kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar, jiital ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te mottali ay naalam. Waaye di ndokkee mboolem jullit yi, rawat na taalibe yi, ci weeru mag wi ñu dugg, te mooy weeru safar, te dox jëm ci 18, di ñaan àgg ci jàmm ak salaam, te mën koo doxale kem ni nga xam ne nii ki ko santaane noonu la waxoon ñu doxale ko noonu. Di la nuyu bu baax Sëriñ Moodu ci ni nga laytaaye jataay bi, waaye jaar la ci yow sunu nuyoo màgg ci mboolem ba daayiratu Muqaddamatul Xidma. Ni nga ko wax ci biir laytaay bi nag, laytaay ji nag, mbooloo mi dañoo sàkk woon bu ñëwee ñu waxtaan ci yoonu murit ab doxam 100 at gannaaw bu ñu sëñ bi wanee gannaaw. Loolu mooy solos waxtaan bi. Ñu tàmbale ko ci nag gis ne ñaar guddi 20 fan ci weeru tamxarit wii ñu weesu, mu tolloog atum 1446, ci guddi googu ci la Sëriñ Tuubaa def 100 at gannaaw bu mu delloo ci boroom subhaanahu wa taala. Muy guddi goo xam ne nii xew-xew bu rëy xewoon na ci histoire, du ko fàtte ba mukk. Waaye tam mag ñi ko teewe woon tam du jóg ci seenum xel mukk. Waaye ñun ñi ko teewe wutoon tam day mel ne dañ koy jeneer di gis mettit ak yëg-yëg bi nga xam ne nii moo wàccoon ci kaw murid yi bis bañ leen waxee ne sëriñ bi dellu na ci boroomam. Moo tax guddi googu yëg-yëg yi magi murid yi yëngutu woon na lool ba kawe lool, ba liy xew ci jotaayu murid bu nekk xewoon na ci guddi googu. Mooy guddi gi ñuy waajal sëñ bi ngir delloo ko ci këram gu mujj fi muy noppaloo. Am na ci magi taalibe yi koo xam ne demoon na ba loola mënatu koo dékku, mu daldi def ni murid yépp def, daldi yëkkati kàddoom gu kawe lool ngir wane yëg-yëgam. Waaye meneen mag mu nekkoon ci wetam wax nañ ne moo ko jàjj ci kàddu gu kawe ne ko: diw, xanaa xamoo ne bañ ñuy defar bisub tey bii moo taxoon sëñ bi dañu defar. Kàddu googu nag dafay am lu muy tegtale lu am solo, moo di ne taalibe bu nekk war naa xam ne kon la taxoon sëñ bi di ñu defar mooy wëyal yoon wi mu rëddoon. Kon nag la ko tàmbalee ci guddi googu, taalibe bu nekk na xam ne warteef la wuñ gàll ci loosam mu sàmm njàngale ak ndono li nga xam ne nii moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Loolu benn taalibe waru cee nekk moroomum taalibeem, waru cee nekk keneen tam, waaye ku nekk ñu jàppal ne ba ñu sëñ bi wanee gannaaw ak léegi, sàmm ndono li ak njàngale mi ku nekk ci ñun daf laa war. Ku nekk ñu nit war a bàyyi xel ci ne 100 at ci ndonol islaam dafa am maanaa mu mag wala boog lu muy tekki lu am solo ci biir njàngaleem lislaam. Buñ delloo ci waxi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, dafa jàngale ne 100 at yu nekk Ca njeexta la wala ca njëlbeenu 100 at ya ca topp, dana am kuy beesal, kuy ñëw ngir beesal mbirum diine, ngir beesal déggin yi. Kon 100 at ab takk la bu am solo ci njàngalem lislaam. Ñun ñépp nag xam nañ te nangu nañ tam nag maanaam coono yu mag, effort yu mag yi nga xam ne nii magi taalibe yi def nañ ko gannaaw sëñ bi ak nekkuk sëñ bi ngir tasaare njàngaleem sëñ bi, te waruñ di ko publicité, wara ñu koy propagandal. Waaye seen melokaan yu rafet yu baax yi newoon ci ñoom moo tax ku leen masaan gis, loola moo lay xëcc ba nga bëgg a mel ne ñoom. Loola moo lay xëcc ba nga bëgg a mel ne ñoom. Moo tax mag ñi toppoon sëñ bi, ku nekk ci ñoom boo ko doon waxtaane, man nga ne la menn mag waxoon ci doomi sëñ bi, te mooy sëñ Moodu Buso, ba muy tagg doomi sëñ bi daf ne woon ñoom ñépp ay biddiw lañ, koo ci gis da ngay jàpp ne moom rek moo fi nekk. Mag ñi toppoon sëñ bi mën nañu wax ne ay kàngam lañ woon yoo xam ne ni koo ci dajal da ngay defe ne kii rek moom la sëñ bi defar. Moo tax ñoom ñu daj ci lu mag, lu metti, coono bu méttee métti ngir mën a sàmm waaye itam mën a ñoŋal jàngale moomu tasaare. Waaye nag niñ ko xamee, cëslaay boo mënta gis wala njàngale moo mënta gis, bu ànd ak jamonoy dox, bu yàggee day am yeneen déggin yu bees yu ciy dugg. Bu yàggee tam day am ëcc, ay ëcc, ay taawil yoo xam ne ni daf ciy dugg, ñu ëcc ko ëcc ëcc ba dugal ci lu baree bari loo xam mën naa am bokk ci woon. Moo tax njàngale moo mënta gis bu doxee diir, mën naa am turu njàngale ma dafay des, te fekk na lay dox jamono yooyu wuute naag la nekkoon ci cosaanul njàngale mi. Moo tax njàngaleem sëñ bi nag muccul ci lu mel noonu. Ni mu dale lislaam, dal njàngale yu mag yépp, noonu la dale njàngaleem sëñ bi. Moo tax ñu jàpp ne léeg-léeg yi ñu am ab taxawaay, def taxaw seetlu, ku nekk ci ñun nga nafaraat sa bopp, def sa autocritique, mën a xool ndax man ci yoon wi laa nekk wala ci ñàll wi laa nekk. Loolu mënta ñàkk, taalibe bu nekk léeg-léeg nga def ko ci sa biir, def taxaw seetlu, delluwaat ci njàngaleem sëñ bi, xool ba xam yow ci ñàll wi nga nekk wala yaa ngi ci yoon wi. Xëy na loolu mooy tax waxtaan yu mel nii mën naa am soloom, foofu lay dugg. Ni ko sëñ Modou waxee léegi nag, danañ laal tuuti ci sosu njàngaleem sëñ bi ak liñ jàpp ne moo taxoon mu sosu, ak moom bi mu ko sosee ba noppi ba nim ñu wane gannaaw, étape par étape ñu jël ko, étape bu ci nekk ñu xool lañ koy xàmmee ak la ca xew. Gannaaw bu sëñ bi delloo ci boroomam tam, danañ gis jafe-jafe yi nga xam ne nii ñi ñëw gannaawam di ay doomam te wuutu ko jànkoonte nañu ak moom, ak réalisation yu rëy yi nga xam ne nii njaboot gi jëmmal nañ ko gannaaw sëñ bi. Danañ wax tuuti ci tomb yi nga xam ne ni gis nañ ne liggéey nañ ci lool, waaye war nañ cee gën a mën a liggéey. Xoolit murit yi, taalibe yi jamono ji ñu toll nii, ban gis-gis lañ am ci ñoom par rapport ak njàngaleem sëñ bi. Danañ wax tuuti ci yeesal, ndax war na noo yeesal, war noo yeesal ci jamono ji ñu toll nii. Bu ñuy yeesal, ci lan la ñuy yeesal ak lan mooy la nga xam ne ni waruñ caa yeesal. Su ko defee nag wàcce kàddu gi, tënke ko nag ci bu sëñ bi dellu si woon jamono nekk ci suñu biir, ndax dana am lu soppiku wala dara du soppiku. Kon loolu mooy tënku waxtaan wi bu ñu ko waxtu wi maye. Ngir waxtaan nag sosug njàngalem sëñ bi, dañuy dellu rek ci discours bu siiw boo xam ne ni Cheikh Mamadou Fadel moo ko defoon ci 18 ci weeru safar ci atum 1371 ci gàddaay gi, dëppoo woon nag bisub dibéer di 18 ci weeru novembre 1951.
Sëñ bi daf ca doon wax lan mooy murit, di ko jàngal taalibe yi. Mu ne xam leen ne yoonu murit mooy yoonu sunna soo xam ne nii ña sellaloon seen diine ñépp ba di islaam sosoo ba léegi, ña sellaloon seen diine yoon wañ jaaroon, nee na mooy yoonu murit. Mu ne boo ko doon tënk mooy yoon woo xam da ngay jublu ci Yàlla subhaanahu wa taala ci sa lépp te wan gannaaw leneen lu dul moom. Nga wan gannaaw lépp loo xam dalay tënk, dalay yeew ci àdduna ak mbir yi suufe yi nga xam ne ni moo ne ci àdduna. Mu ne nag yoon woowu nga gis nag nga xam ne ba islaam sosoo ba léegi mi ngi fi, nee na jamono ju nekk sunu borom subhaanahu wa taala day wàcce ay nit ñoo xam ne nii ñooy ñëw di ko yeesal. Mu ne jamono jii ñu toll nag, wala boog 100 at yi ñu toll, dana indi imaam ju mat ju mag, di boroom xam-xam bu mat sëkk, di wàlliyu Yàlla bu mat sëkk. Nee na 100 at yi nag ka ca sunu borom wàcce jamono yooyu mooy ki doon beesal ci jamono jooja, te mooy Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim. Mu ne nag ñi ko doon ak ñi ko doon roy di topp ci njubam ànd ak moom. Nee na nag sëñ bi bi mu duggee ci yeesal googu, kuréel gu tuuti ñoo ñëwoon ànd ak moom, mu taxook ñoom lépp lu mu leen teg ci ay warteef ñu tegoo ko. Mu leen daan digal ñuy jaamu Yàlla képp te di ko sell, daa leen soññ ci xidma, ñuy liggéey liggéey bu coobarew, di leen yar, di leen jox ay jikko ak i teggiin yu mat sëkk, waaye itam di leen soriloo lépp loo xam ne nii jikko yu suufe la ak yu melut na mu war a mel. Ci yitteem ju kawe, yittey sëñ bi ju kawe, Cheikh Amadou Fadel nee na ci lay yéege mag ñooñu, ñu ànd ak moom, lépp lu mu leen digal ñu def ko te du leen gis ci lu mu leen di tere. Mu ne mag ñooñu nag ci barkeb sëñ bi ci lañ àgge dëgg-dëggi àgg ci sunu boroom. Bañ amee li ñuy am nag, nee na dañoo commencé di feeñal ay kiimtaan ak i xar baax. Ba ko nit ñi gisee nag, gis kiimtaan yeeg xar baax yi ñuy feeñal ak seen jikko yu baax yi ne ci ñoom ak seen jagle yi commencé di tasaaroo, nee na nag ci la ay mbooloo yu baree bari commencé di dagg, di bàbbiku, di ñëw ci njàngale mi, di ci sóobu. Nee na mu daal di commencé siiw, daal di commencé tasaaroo, baatub murit daal di tasaaroo, ndax képp ku topp ci gannaaw sëñ bi ñu tuddee la murit. Nee na moo tax ñu dem ba jàpp ne sëñ bi daa sos aw yoon tuddi ko murit, waaye nee na sëñ bi sosul aw yoon, dafa ñëw ngir yeesal lu fi newoon. Loolu taalibe bi nag na ko bàyyi xel. Kon baatu murit bi Cheikh Amadou Fadel nee na li ko indi wooye guñ ko daan wooyee mag ñi toppoon sëñ bi bañ jàpp ne képp kuñ ko wooyee rek moom taalibe sëñ bi nga, moo tax ñu jàpp ne sëñ bi daa sos aw yoon tudde ko yoonu murit. Mu ne nag foofu kon ci la baatu muridisme tàmbale. Ñenn ñu jàpp ne sëñ bi daf koo sos, waaye buñ delloo si Amadou Fadel dañu gis ne sëñ bi sosul, waaye dafa ñëw ngir beesal. Sëñ Fallu nee na ci loolu la sëñ bi nekk ab diir bu yàgg, jamono ji nekk ak saa su nekk mu koy beesal, mu koy yeesal. Nee na nag bañ demee ba sunu borom tànnal ko kërug dëgg, delloo ko ci boppam, mu dellu ci kërug fay. Nee na ñun ñii di ay njabootam te mag ci ay doomam, ci sunu takku ak sunu laxasaayu ci lañ fas yéenee yëkkati tabax bi nga xam ne nii moom la sëñ bi tabaxoon, mottali jubluwaay yi nga xam ne nii moom la sëñ bi jublu woon. Loolu defe naa boo demee ceer al kitaabu al manhajul qawim fi siirat Cheikh al Xadim bu Alhaji Mamadou Mamoun Ñang, da nga ko fa ca fekk ci parti bi mu jagleel Cheikh Mamadou Fadil. Ci kon ci déggin woowu ci la ñuy gisee ne yoonu murit mooy lislaam ju wér ju sell joo xam ne nii dara kooju ko. Jibluwaayu sëñ bi itam weesuwutoon yeesal diini. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Kon sëñ bi moom ab yeesalkat la woon, waaye nag sësul lu bees. Ba sëñ bi tàmbalee yeesal boobu nag ba nim ñu wane gannaaw.
Muy diiru 1883 ba 1927, di at yu xaw a takk, xaw a limu. Yoon bi wala boog njàngaleem sëñ bi topp, maanaam tegu na ci, am na ci ay étape yu baree bari yoo xam ne nii jaar na ci. Kon bu ñu naan sëñ bi dafa sos yoonu murit, dañ koy wax nu ànd ak nit ñi rek, waaye nañ jàpp ne sëñ bi sosul, dafa yeesal. Étape yooyu nag nga xam ne ci la sëñ bi jaar ci dundam, bu nekk am na luñ koy ràññee, bu nekk danañ ci jaar tënk ci ëslëf. Tàmbalee ko ci étape Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mooy étape bu jaayante, mooy bi nit ñi ku nekk ñëw teg sa loxo ci sëñ bi, jël pacte sa digg ak moom ci fas yéene dox ci kem yoon wi nga xam ne nii moom la sëñ bi rëdd. Moom la sëñ bi di waxal boppam ne dama wax nit ñi ne leen képp koo xam da ngaa ñëwoon ànd ak man ngir jàng dong xam-xam kese, nee na man ngaa laxas seet fu gën a dëppook yow. Képp koo xam da ngaa bëgg nag yoon yi ma bëgg a jaar nga bëgg caa jaar ànd ak man, nee na nag boobaa da ngay nangoo jaar ci yoon wi may jaar, di doxe ni may doxe. Nee na ba mu ko waxee ñu bari dem, ñu tuuti des fa. Ñu tuuti maanaam groupe bu ndaw boobu desoon ànd ak sëñ bi nag, ci seen détermination, seen dogu, ci la doxub maanaam njàngalem sëñ bi tàmbalee soppi lu baree baree bari nag ci déggin yi ñu amoon ak taxawaay yi ñu amoon ca jamono yooyu. Lu baree bari nag commencé di soppiku. Kon étape Mbàkke Kajoor étape bu am solo la ci njàngalem sëñ bi, ndax ci la jaayante bi tàmbale. Sëñ bi jógee fa ñëw Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol étape la bu am solo ci njàngalem sëñ bi, ndax mooy étape bi nga xam ne nii ci la sëñ bi tegee doctrine yoonu murit, ndax fa la taalife téereb Masaalikul Jinaan ci atum 1885. Teg Masaalikul Jinaan mooy doctrine yoonu murit, maanaam màndarga yi war a nekk ci murit wala boog idéologie bi murit war a topp, bu fekkee baat bi wér na foofu, maanaam ci Masaalikul Jinaan ci la ko sëñ bi tënk. Mën ngaa wax ne ci la sëñ bi théorisé yoonu murit, mooy kitaab Masaalikul Jinaan. Moo tax képp ku bëgg a xam njàngalem sëñ bi ak lim yoon wi mu rëdd ci tasawuf, mënta ñàkk nga dellu ci téereb Masaalikul Jinaan. Kon Masaalikul Jinaan sëñ bi mi ngi taalife Mbàkke, kon nag ci la tegee nag rëdd yoon wi nga xam ne ni nag képp ku sóobu ci nga war a jaar. Mbàkke Bawol yàggu fa lool, ba mu fa dellusiwaatee dal fay jóge dem Daaru Salaam. Daaru Salaam étape bu gàtt la, ndax sëñ bi yàggu fa, 2 at wala yu mel noonu la fa war a def. Waaye am na lu fa feeñ lu am solo. Ci Daaru Salaam fi la ab cheikh njëkk a feeñe ci yoonu murit, muy maam Cheikh Anta. Ci niñ ko histoire nettalee, moom la sëñ bi njëkk a tofal mbooloo akub dëkk, maanaam bu ñu doon wax seexal, moom la njëkk sëñ bi njëkk a seexal. Phénomène seex nag ci njàngaleem sëñ bi, maanaam phénomène bu am solo la ci biir njàngaleem sëñ bi, ndax lu baree bari ci luñ mën a nettali ci lu baax loo xam ne ni ñëpp mën nañ ci teg seen bët, cheikh si ñoo ko réalisé ci yoonu murit. Waaye nag lu baree bari tam nag loo xam ne nii lu nu mën a xoolaat la, moom at yenn cheikh yi ñoo ko dugal ci biir njàngale. Am na ci cheikh yoo xam ne nii fa sëñ bi tegoon tànkam fa lañ teg seen tànk, wala boog fa lañ bëgg a teg seen tànk di ko jéem a dund. Waaye am na ñoo xam dañoo ñëw nag jël mbubbum seex sol ko, te fekk na am seen objectif personnel yu ñu bëgg a réaliser ak seen jubluwaayu bopp, ba noppi nag làmboo mbubbum seex. Loolu defe naa ne yaatu na ci jamono ji ñu toll nii lool lool lool. Kon seex lu am solo la ci yoonu murit, lu baree bari lu taxaw ci yoon wi seex see ko taxawal, waaye nag lu baree bari lu ci dugg itam nag yenn seex yi ñoo ko ci dugal. Kon Daaru Salaam étape bu am solo la ci yoonu murit. Buñ fa jógee ñëw Touba ci 1888 wala 86 wala yu mel noonu, 88, ci la sëñ bi sos dëkk bi. Dafay mel ni nag ci bi mu noppee ci tabax gistu, maanaam li war a tënk njàngale mi ci mooy Masaalikul Jinaan, jaar Daaru Salaam. Bi mu ñëwee Touba nag ci la commencé di tabax société boo xam ne nii société murit lañ koy tuddee, maanaam infrastructure bi nga xam ne nii Ci la yoonu murit war a taxaw fii ci Touba nag, fii la ko sëñ bi commencé di ko taxaw. Def fi ñaari xasida yu am solo, genn gi di Matlabul Fawzayni, muy téere boo xam ne nii taalibe yu baree bare dañoo jàpp ne ay ñaan rek la. Mën naa wér nag, mën naa nekk ñaan. Ñenn jàpp ne lu am ba noppi la, loolu moom réalité moo ko nanguwul, ndax kuy ñaan ku nekk la ngay ñaan day fekk muy nga la nga bëgg mu am te amagul, lool ngay ñaan. Moo tax déggin wi ñu war a am ci Matlabul Fawzayni mooy xam ne sëñ bi ni mu bëgg dëkku Tuubaa mel ko, moom la tënk ci biir Matlabul Fawzayni. Mooy dëkk boo xam ne nii li war a am lépp dana fa am ngir ñu mën faa tabax doomu aadama boo xam ne nii royteef lay doon. Moo tax ci biir Matlabul Fawzayni ci nga gis sëñ bi di waxe wàllu njàng mi, ci la ko waxe wàllu njàng mi ci dëkk bi, wàllu barabu jaamukaay yàlla yi, ndox mi war a am ci dëkk bi, barab yi yëngutu yi nga xam ci la ñuy wuteem koom mu ñu mën a dund, barab problème sécurité yëpp da ngay gis mu koy wax ci biir Matlabul Fawzayni. Te loolu mënta ñàkk ci dëkk ngir ñu mën faa tabax doomu aadama. Gannaaw bu Matlabul Fawzayni jàllee, ci la sëñ bi def xasiidatu Xuqal Buka fii ci Touba ci atum weeru koor, ci atum 1311 ci gàddaay gi, dëppoog weeru mars 1894, ci la sëñ bi taalif xasiidatu Xuqal Buka fii ci daaru, fii ci Touba. Buñ delloo ci Minanul Baaqil Xadim, sëñ Basiir daf fiy nett lu am solo. Dafay nett ne sëñ bi, sëñ Amsatu Jaxate nett na ko ne sëñ bi nee na ko gis gi ma njëkk a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ci weeru koor woowu ci la ko njëkk a gis. Waaye nee na boobu daf koo gis ci lu mel ni ab rido bu yaraax dox digganteem ak moom. Foofu nag ci la bëggum gën a bëgg yonent bi, foofu la gën a yokkoo, ni ko sëñ Basiiru di waxe. Waaye li ñu gën a yitteel foofu ci xasidu Xol Bukaa te sëñ Basiiru di ko nettali mooy ne ci xasidu Xol Bukaa ci la sëñ bi di leerale yan melokaan moo war a ne ci nit ngir nit ki nekk ku ñuy war a mën a roy. Ci xasida gi nag sëñ Basiiru dafa wax ne moom analyse am li mu ko may, nee na donte sëñ bi waxu ko ko, waaye ci analyse am, te loolu lu am solo la ci wàllu xam-xam, ni mu analyse, nee na moom sëñ bi ñi muy nett la ci xasidatu Xol Bukaa, nee na mooy mag ñi mu doon yar di leen defar fii ci Touba. Nee na seeni melokaan moom la sëñ bi leeral ci biir xasidatu Xuqal Bukaa. Kon li sëñ bi doon waajal ca Mbàkke Bool, kon ci Touba la tabaxee nit koo xam ne nii mel na ni mu bëgg mu mel ko. Moo tax ci Touba ñi njëkk a am ngërëm ñu wàcce leen ci yoonu murit, ci Touba la leen sëñ bi njëkk a wàccee. Moo tax buñ bëggoon a tënk état bu Touba, dañ naan bu fekkante ne yoonu murit ak togg la, dañ naan ca Mbàkke Kajoor ci lañu duggee, ci lañ ko waajale, waaye nag ci Mbàkke Bawol fa lañ ko togge, waaye nag Touba fi lañ ko yàkke. Ndax Touba gi njëkk am ngërëm ci sëñ bi, ci Touba lañ ko amee. Touba xam nañu sëñ bi yàggu fi tuuti, daal fi jóge dem état bu Mbàkke ba Mbàkke Bari ak tukkib géej gi. Muy étape bu am solo ci yoonu murit, ndax étape bu test la woon ci taalibe yi, ndax taalibe yi gëm gi ñuy woote sëñ bi ndax dëgg la ci ñoom. Étape bu tukkib géej gi test la woon ci taalibe yi. Xëy na tubaab bi dañoo yaakaaroon ne suñ jëlee sëñ bi yóbbu ko, bu ko taalibe yi gisatul danañ découragé, ñenn ñi dem feneen, leneen nekk ci leneen. Waaye ndekete yoo loola day gën a yokk tasaaroo njàngaleem sëñ bi. Ñu gis ne sëñ bi mu demee ci géej gi, taalibe yi seen pas-pas dafa gën a yokk, seen gëm-gëm ci sëñ bi dafa gën a yokk. Waaye itam li tubaab bi doon xalaat safaan bi moo for am, ndax ba mu tasee Mbàkke Baari ne kenn du dëkk Touba, mag ñi dañoo daal di tasaaroo biir Sénégal, ku nekk am foo dem, fa nga dem nag mbooloo daal la fay toppe, far njàngaleem sëñ bi gën a yaatu. Kon état bu géej gi ci la yoonu murit gën a yàqali ko gën a yaatu, te moo ne booba sëñ baa ngi ci tukki bi ci géej gi. Kon pas-pasu murit yi feeñ na foofu ne dafa gën a dëgër. Am na beneen étape bu topp ci géej gi, muy étape bu gànnaar. Étape bu gànnaar tam lu am solo la ci yoonu murit, ndax ci lañ commencé internationaliser yoonu murit, maanaam yoonu murit war a génn Sénégal nag, war a dem nekk niveau international. Ndax foofa tam la sëñ bi saxala ne moom mii jëmm la joo xam ne nii ki war a nekk rénovateur ci Xarnu boobu, siècle boobu, moom mi mat na ko sëkk, moo war a nekk mu jaddidul xarnu, ndax wane na ko ci matam ak ci pas-pasam ak dëgëram ci ay taxawaayam ci kanam naar yi. Ndax jàppoon nañu nit ku ñuul bu demee ci naar, complexe am dana ko may du ñemee feeñal yenn yi. Waaye sëñ bi dem na foofu ba naaru gànnaar yi yu baree bari wëlbatiku jox ko seen bopp, jaayanteeg moom, jaar ci yoon wi nga xam ne nii ci la rëddoon. Muy étape bu am solo moom tam ci yoonu sëñ bi, njàngaleem sëñ bi, ndax mooy étape bi nga xam ne nii ci la yoonu murit génne Sénégal nag dem ci yeneen dëkk. Ñu daal di ñëw nag ci étape bu Jurbel. Xëy na sëñ bi jóge na gànnaar, jaar na ci nag yu mel noonu, waaye étape Jurbel bokk na ci étape yi gën a am solo ci yoonu murit, ndax moo ci gën a gudd nag. Sëñ bi li mu def Jurbel def ko ci beneen dëkk. 15 at yi mu def Jurbel, amul beneen dëkk boo xam ne ni def na fa lu toll noonu. Kon étape Jurbel moo gën a gudd ci étape yi, waaye nag moo ci gën a dangereux nag, moo ci gën a bari ay yëf yëfaan yu ne ci biir. Dañuy nett ci histoire ne tubaab yi bi ñuy indi njaareem, bi ñuy indi sëñ bi njaareem, bokkoon na seen xalaat mooy njaareem dëkkub taax la, bu ñu fa yóbboo sëñ bi, taalibe yi bu ñu jaxasoo nitu taax yi dana leen mën a soppi ba dugal ci ñoom yeneen jikko. Loolu nag tubaab bi xëy na réussir ko ci 100%. Waaye nag état bu Jurbel état bu garaaw la ci yoonu murit, ndax nag bari na li ñuy jàmbat ci yoonu murit jamono ji ñu toll nii, ci état bu njaareem fa la commencé am. Yu baree bari yu ñu waxtaane nii di ko gis muy yoo xam day mel ne dafa wuuteeg li sëñ bi jàngale, ci état bu njaareem ci la feeñ. Moo tax ñun ci gëstu dañ koy tuddee maanaam société xarnu bi, maanaam mbooloom xarnu bi mooy mbooloom njaareem. Suñ jëlee benn bayit rek ci Sëñ Musaa Ka ci xarnu bi, daf ñuy wax dëgg-dëgg état bu njaareem mooy lan. Sëñ Musaa Ka day wax ne boo nu joxoon la nu yoroon, dootu nu def na nu defoon, xanaa yëgoo ne yaru nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Baatu yaru nanu nag amal nañu solo lool ci waxtaan wi foofu. Kon état bu njaareem étape la boo xam ne nii bari na lu ci xaw ci biir yuñ mën a gis yoo xam ne nii moo indi yenn yi ñuy jàmbat ci yoonu murid. Xëy na ku gën a gëstu foofu dañ ci gën a mën a am lu leer. Ci guddi 20 fan nag ci weeru Tamxarit ci atum 1440, 1346, ci la sëñ bi dellu ci boroom. War a nag feeñal beneen doxin, beneen départ bu bees ci yoonu murid, di étape bi nga xam ne nag ñi ko njëkk a wuutu ci lañ jaar. Loolu danañ ci jaar tënk ci tuuti, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha, moom moo njëkk a wuutu sëñ bi. Am nag ay défis yu mag yoo xam taxawoon na ci kanamam, diggante colonialiste boo xam ne ni dafa taxaw temm ci sëñ bi, buñ gisatuñ sëñ bi kon yoonu murit na fi yem, di ca def lu ñu mën nag, ak nit ñoo xam ne nii ay jullit lañ, waaye seen fiiraange tax na buñ sañoon xëy na njàngaleem sëñ bi dana yem foofu. Ñu commencé nag di def ay rumeur, di siiwal ay mbir, wane ne murit dañoo wuute seen biir, kan moo war a wuutu sëñ bi. Murit yi wuute nañ ba tubaab bi am ci yoon ak la ca xew gannaaw ba lépp, ak lettre ba ci sëñ Mbàkke Buso bind, ak lam ca leeral tubaab bi na ko wuute mënta am ci yoonu murit, ndax ñi fi sëñ bi bàyyi leeral ko ci lu baree bari. Ku ci bëgg am lu gën a leer mën ngaa dellu ci lettre boobu. Moo tax Cheikh Amadou Moustapha jànkoonte nag yu baree bari njëkk ak xilaafaam di am ak dal ba mën a sóobu ci liggéey bi. Bi mu amee dal tuuti nag ci la daal di commencé sóobu nag ci ay réalisation, jéem a wóyal ndénkaan yi nga xam ne nii moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Ndax sëñ bi wax nañu bi mu fiy jógee ñetti ndénkaan rek la fi bàyyi, mooy aj Màkka, mooy jumaa ji, mooy tabax ab jàng boo xam ne nii fu waay jógee boo ñëwee man faa yokk sa xam-xam. Ci la Cheikh Mamadou Moustapha nag daal di commencé di wóyal loolu. Ci atum 1928 mu daal di yabal ab délégation, waajal leen ñu dem jooxe ci seen juróomeelu ponk ci lislaam, waaye itam mottaliwaale yéeney Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ji mu amoon ci dem Màkka. Daal di sóobu tam ci 1930 jëm 1932, daal di sóobu nag ci commencé tabax jumaa ji, daal di teg première pierre bi. Waaye nag am charte bu diis buñ ko tegoon, te mooy xëcc raay bi jële ko njaareem andi ko Touba.
Mu nekkoon charte boo xam ne nii mën naam dañu jàppoon du mën a nekk ngir ñu mën koo gàllankoore liggéey bi. Mu daal ci def réalisation bu am solo, mooy nit ki njëkk a gis ci histoire mu xëccub raay ci lu mat 50 kilomètre andi ko ci dëkk. Defe naa ne loolu gisaatuñ keneen ku ko def ci histoire. Ci côté social bi tam mu def ci ay jéego yu am solo ci jéem a def murit yi ñu nekk benn, jéem a bennale kàddu yi. Moo tax nee nañ daana wax ne li fekk nekku leen benn, ci lu leen bennale rek ci laay nekk. Ci la nag daal di sose diiwaanul muridin. Diiwaanul muridin bu ñu wax daayira bi njëkk a sos ci yoonu murid, Cheikh Modou Moustapha moo ko taxawaloon. Xeeti kër yu di murid yëpp nag, kër yu mag yëpp, kër gu ci nekk amoon nga fa ku la fa représenté. Mu séddale tam mission yi ci biir kuréel gi, ku nekk mu seet lay sa compétence mu jox la ko. Ñi ñoo yor njàng mi, ñi ñoo yor njàngum alxuraan, ñi ñoo yor xasida yi, ñi ñoo yor ba ci protocole bi sax daf ko wutaloon ñoo xam ne nii ñoom ñoo ko yor. Ci loolu Cheikh Modou Moustapha liggéey ci liggéey bu am solo. Ku nekk xam ne nag ci mujjam ci la deuxième guerre mondiale daal di commencé, lépp nag daal di salfaañoo, yëf yi jaxasoo, projet yu baree bari ci yoonu murit daal di taxaw comme ni projet yu baree bari taxawee ci àdduna bi. Moo tax ci atum 1945 Cheikh Modou Moustapha daal di dellu ci boromam. Sëñ Fallu jëw toog jataayu Serigne Touba. Sëñ Fallu ñun dañuy wax ne mooy personnalité bi nga xam ne ni moom la jamono laajoon ci ay bi muy ñëw, mooy nit ki ñu soxla woon ci jamono jooju. Moom buñ delloo ci al manhajul xawim fi Cheikh Khadim, sëñ bi daf ñuy wax ne Sëñ Fallu moo doonoon koo xam ne nii ak taalibe gu dëgg moo ne woon ci moom, amoon yërmande ci nit ñi, waaye itam nekkoon leader boo xam ne nii maanaam ak njiitam daf koo teg ci yoon wu jub, tegu ci yoon, nekk ku tolérant, nekk ku am nooy, yaatu dënn, mën a kaf, waaye itam am xel mu jub. Mu ne nag ci melokaan yooyu nag nekk ci Sëñ Fallu moo tax ñépp daal di topp ci gannaawam, nangul ko liggéey bi daal di wëy. Waaye ñun li ñu gën a yiteel Sëñ Fallu mooy nag Cheikh Mamadou Moustapha bi mu fiy jógee, deuxième guerre mondiale bi jàppoon na nit ñi ba ku nekk jàpp nga ne maanaam bekkoor beeg xiif beeg maanaam wéradi ràmm go rafle sonal nit ñi. Sëñ Fallu moo yeesalaat espoir ci nit ñi, moo dundalaat yaakaar ci nit ñi, ne leen nag ràmm jeex na fi, maanaam ñàkk jeex na fi, xiif jeex na fi, nit ñi seen yaakaar dundaat ngir ñu mën a beesaat mën a dem. Loolu dañ koo soxla woon ci jamono jooju. Sëñ Fallu tam liggéey na ci luy am stabilité ci Sénégal. Sénégal bu dalee tey duggul ci guerre civile gannaaw indépendance, nan ko sante Cheikh Mamadou Fadil ci taxawaay bu mu am. Cheikh Mamadou Fadil moo àggale jumaa ji, muy réalisation bu mag a mag, julli ko ci 1963, daal di taxawal marché Ocass. Marché Ocass bi mu koy taxawal lu taxoon mooy taalibe yi am fu ñuy mën a daane seen doole di fa yaxantu ngir mën faa fàggu lu lew. Moom it créé lu baree bari lu yoonu murit, waaye 1968 mu daal del ci boromam. Cheikh Abdoul Ahad daal di ñëw, moom it réalisation bi ñu ëppal solo ci moom mooy delloo si identité murit. Murit lañ ko daan xàmmee bu njëkk ci yar baag melokaan yeeg tegu ci yoon. Cheikh suñ Fàllu wala boog Cheikh Abdoul Ahad liggéey ci lu baree bari, ndax ku nekk xam nañ ci jamonoom ci la dëkk bi yaatoo lool, ñu baree bari ñëw sanc si fi, ñu baree bari gàddaaye fañ newoon, àndaale ay jikko ak i melokaan, fas ko yéene te saari ci dëkk bi. Ci la daal di jëlee décision historique boo xam ne nii ba léegi dañ koy waxtaane, mooy décision bi mu jëloon ne lépp loo xam ne nii dëppoowut ak lislaam mu aaye ko ci dëkk bi, ci xeet yi nga xam ne ni ku dem ci lettre ba da nga ko fa gën a gis. Sëñ Abdou Lahad rek moo tax ñu am génération bu mat sëkk boo xam ne nii mësta gis kuy jëfandikoo am poon ci wetu jumaay Tuubaa ji. Am na temps yu yàggut boobu da nga daan gis nit ku taxaw ci buntu jumaa ji yor cigarette am di tux, surtout jamonoy màggal da nga ko daan gis. Loola liggéey suñ Abdou Lahad moo tax xale yëpp mësuñoo gis ko taxaw ci wetu jumaa ji yorum poon di ko naan. Loolu liggéey bu am solo la, waxuma la ak nag yeneen yi nga xam ne ni moom kenn du ko waxaale. Waaye réalisation bu am solo bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad def na ko doon mooy kër gi ñu jàkkaar loolu muy kër Serigne Touba. Defe naa ne ci xalaatam bu gudd jamono ñi leen dooroo xam ne nag kër gi mën doon a ñàkk ndekete. Loolu lépp ay liggéey la yoo xam ne nii def na ko.
Ci atum 1989 mu dal ci boroom. Cheikh Abdou Khadir moom daanaka xilaafaam dañ koy dugal ci biir xilaaf ak sëñ Abdou Lahad. Ñu gis nag ne Sëriñ Saliou moom li ñuy wax ci moom, li ñuy wax orthodoxie murit, moom Sëriñ Saliou boo ko delloo si, maanaam dëgg dëgg delloo yoonu murit ca cosaan, te mooy jàngale ak yar. Yoonu murit ca cosaan wéetu wutoon jàngal nit ñi, yar leen. Moo tax Sëriñ Saliou bi mu ñëwee delloo si loolu ci kem ni ko lislaam bëgge. Ci la defoon déclaration bu siiw ba ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ bi daan def ci mag ñi. Ci la taalibe yëpp nag commencé di ko jox ak njaboot, seeni njaboot. Ci moom lañ gise kenn nit ku yor lu mat ëpp 5000, jege 10,000 ci ay taalibe di leen dundal. Taban am na taalibe ci liggéey seen loxo, waaye yor leen di leen dundal, di leen jàngal, di leen defar, te laaju ci kenn benn dërëm. Ci moom it lañ gisee li ñuy wax compte Serigne Touba, ubbi compte ci banque boo xam ne nii lépp luy addiya jëm ci liggéeyu sëñ bi ñu di ko fa dajale, mu nekk ay milliards ñu ciy financé ay projet ci yoonu murit. Loolu defe naa ne ci Sëñ Saliou lañ ko gisee. Sëñ Mourtada ak sëñ Soye bu nag ñoom jotuñoo nekk xalifa, waaye ku nekk gis na seen liggéey ci jàng ak jàngale biñ ci def, ku nekk gis na ko. Moom it defe naa ne def nañ lu am solo ci créer, defar nit ñi, waaye jàngal leen, waaye yar leen. Gannaaw bi fi Sëñ Saliou jógee nag, ci la état bu sët yi commencé dugg, mooy étape boo xam ne nii itam am na luñ koy xàmmee, ndax ñoom liñ tombeel mooy xam-xam dafa tës, dafa yaatu, dañoo jeg-jeg xam-xam mel ne lu explosé, ñëpp daal di mën a xam, technologie avancée lool. Ñu gisit li ñuy wax sañ-sañu wax sa xalaat gën a tasaaroo. Ci la beneen défi nag bu bees feeñ ci kanam doxin yoonu murit, mooy li ñu ci attaque di ko jëmale ci yoonu murit. Loolu beneen waxtaan la. Mu laaj nag kon ñu créer beneen stratégie bu bees ngir mën a jàmmarloog défi yu bees yooyu, te mooy fexe ba jàngal nit ñi, former leen. Defe naa ne loolu moo indi complexe Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne seex la ci université Cheikh Ahmadou Bamba, muy ñaari université yoo xam ne ni ay privé ci yoonu murit ñoo ko taxawal. Loolu itam di lu néew ci sunum réew. Loolu itam réalisation yu am solo la yoo xam ne ni danañ ko gis ba. Kon nga gis ne yoonu murit dox na ay jéego yu am solo ca sëñ bi ba ci jamono ji ñu toll nii. Bu ñëwee nag ci ni ñu toll ñun murit gi nag ci jamono ji, nu ñu koy xaalee, ni ñu koy gisee, jàpp nañu murit moom tasaaroo na tasaaroo bu gaaw ci jamono yu mujj yi. Ndaw yu baree bari itam ñëw soobu ci yoonu murit. Loolu nag dafay tegtale kon yoonu murit am na avenir, ndax lépp loo gis ay xale jàppal ne lu am avenir. Waaye nag na fekk ñu xam naka la ñuy mën a jëfandikoo kàttanu ndaw ñi ba mën leen a investir ci ñoom bañ mën a joxe liñ bëgg. Kon yoon wi yàqu yokk na yokk gu gaaw. Sunu situation matériel tam soppiku na, maanaam am-am bi yokk na yokk bu gaaw a gaaw. Tey poids économique Sénégal mi ngi ci loxoy taalibe yi murid yi. Kon nag dox bu gaaw ci yokk, waaye itam am-am bu gaaw mën naa indi ay soppaxndiku yu baree bari su fekkente ne amul li ñuy wax adaptation. Maanaam àddina buy dox dafa war am système boo xam ne nii dañuy adapté ci soppiku yu bees yi. Su fekkente ne nag loolu amul nag, dafa am lu muy créer. Li muy créer mooy alhuwa ak thaqaafiya, mooy fossé culturel. Fossé culturel mooy séparation diggante, différence bi am diggante nit ñi ni ñuy doxe ci wàllu matière ak ni ñuy doxe ci wàllu xel. Xam nga tey mën ngaa gëj a gis nit benn at, ñaari at, mu xëy nekk millionnaire. Kon wàllam ci wàllu matière moom soppiku na, waaye nag xel moom ak soppi ko mënta gaawe noonu. Moo tax bu sa situation àdduna soppi ko te sam xel soppiku nag, dafay laaj liggéey bu mag. Bu ko amul rek am na yàqu-yàqu yu baree bari yoo xam ne loolu moo koy jur. Moo tax xëy na nag ñàkk gu ñàkk am système buy adapté ci situation yu bees yi, lim jur mooy ay nattukaay, ay critères yoo xam ci lañ daan natte, dafa mel ni dañ ko wëlbati ci biir dégginu murit. Bokk na ci dégginu murit ci boppam rek, dafa mel ne Maanaam ma ko sëñ bi joxoon day mel ne dañ koo wëlbati bëgg koo jox meneen maanaam. Yeneen principe yi ne ci biir, yeneen concept yi ne ci biir njàngale bi tam yi ci baree ba dañuy léegi baatu sëriñ cheikh waxoon naa léegi ne bari na ay soppax ndiku ci dugg yoo xam ne ni nit ñee ko ci dugal, waaye wute naag cheikh bi sëñ bi doon wax. Baatu murid saadiq ba tey bari na lu ñu ci dugal, ay nattukaay yu bees yu ñu ci dugal yoo xam ne ni wuute naag yi sëñ bi doon natte. Moo tax kon bari nañu dugg ci yoonu murid te mën naa am ñoom tur bi dong lañ dégg dugg ci, waaye nag xamuñu ci leneen. Ñooñu nag commencé di ko firi seen firi bopp ak seen dégginu bopp, moo indi nag yu baree bari yoo xam ne nii manis na koo gis ci biir njàngale. Da ngay gis léegi koo xam ne ni daan murit gi moom ni ma ko déggee moom jàpp na ne daal sëñ bi dafa ñëwoon ngir goreel xeetu nit ku ñuul. Xëy na bokk na ci liggéey sëñ bi, waaye ku ne xam ne liggéey sëñ weesu na couleur, du ko ñuul, du ko weex, du ko xonq. Ñenn ñi jàpp ne sëñ bi daf doon xeex tubaab bi te du jëfandikoo violence, non violence. Ñenn ñi am déggin woowu di tëkkali sëñ bi ak ñeneen nit, xeetu Mahatma Gandhi wala yu mel noonu. Sëñ bi weesu na foofu, weesu na mbiram, du woon xeex tubaab bi. Ñenn ñi dem ba jàpp ne xeetu ni ñuy def suñu bopp yi sax, maanaam am nit ñuy tuddee ñi ñuy niroo leen ci xeetu rastamaan yi, ba ñenn ñi jàpp ne noir américain benn benn jàpp ne ñun danoo bokk ak ñoom dara, ba tax ñu ñuy wut ci ñun ak mbokk, te fekk na loola du sunu yitte ñun. Kon yooyu bari na ci yoo xam ne ni ay déggin yu bees yu ñu def ci yoonu murid. Bi ci mujj nag mooy baat bu siiw lool, mooy baatu bàmba ji. Bàmba ji léegi ñu bari dañ koy jëfandikoo te yoonu murid mësta tudd bàmba ji. Sëñ Tuubaa mës ko koo tudde, xëy na mag ñi dem bu daan jëfandikoo tam kaf lay doon seen biir, waaye sëñ bi yoonu murid askane lu ko ci turam, askane lu ko ci santam, askane lu ko ci dëkk. Muy dulla niñ ko waxee woon léegi, du yoon wu bees wu ñuy sos. Moo tax delluwaat ci njàngaleem sëñ bi war na ci taalibe yi. Sëñ bi tubaab bi mas nañ koo laaj lan mooy yoonu murid, mu leen koy leeral, mu ne la yoonu murid kat awal boog njàngaleem murid fondement bi mooy imaan, ngëm yàlla gu tegu ci tawxiid, waaye lislaam ju tegu ci fiq, waaye itam ihsaan mooy rafetal gu tegu ci ngirum tasawuf. Noonu la ko jàngale. Loolu nag xëy na kon dafay tegtale ne buñ doon xool murid yi jamono ji ci toll nii, ñu bari ci ñoom déggin wi ñu am ci yoonu murid wuute naag fondation bi ñu tegoon njàngale ni mu ko jàngale woon. Moo tax képp ku bëgg a xam yoon wi dëgg-dëgg, bul xool taalibe yi ni ñuy dunde, waaye dellul ci njàngaleem sëñ bi ci boppam. Ndax boo xoolee taalibe yi murid yi, benn benn taalibe murid ni ñuy dunde, mën naa am sax nga sikki sàkk ci njàngaleem sëñ bi. Mi ngi mel ne lislaam ak jullit yi. Fi mu ne jullit ni ñu mel nii ci àdduna bi jamono ji ni ñu mel nii, boo ci nattee lislaam mën ngaa dem ba weddi lislaam. Kon boo bëggee xam lislaam dëgg-dëgg da ngay dellu ci alxuraan ak sunna ak yu mel noonu. Naka noonu tam njàngaleem sëñ bi boo ko bëggee xam dëgg-dëgg, bu ko natt ci melokaan murid yi jamono juñ toll nii, waaye natt ko ci principe ak jàngale yi nga xam ne nii sëñ bi doon na ko jàngale. Loolu nag la muy jur kon mooy ne dafay laaj léeg-léeg kon ñuy beesal, maanaam njàngale mi ñuy beesal déggi ni di ko leeralaat nit ñi. Bu ko defee ne kon 100 at yu nekk waxoon nañ ko léegi, nattukaay la ci jullit yi ngir ne 100 at yu nekk ab beesalkat dana ñëw. Loolu mooy tax diine mën a walaabal ci jamono ju nekk ak barab bu nekk. Yoonu murit tam du génn foofu. Sëñ bi mësta ànd ci jumuut. Jumuut mooy nga taxaw benn barab dara du soppi ko. Sëñ bi mësta ànd ci li ñuy tuddee taxaw xux. Taxaw xux mooy ngay dox di wër sa bopp, nga nekk cercle bu vide, cercle vicieux boo xam ne ni da ngay dox di wër sa bopp. Sëñ bi mësta mel noonu. Moo tax bi mu ñëwee moom mu laxasaayu ngir beesal li mu fekkoon. Kon sëñ bi ku gëm soppi la, ku gëm ne tam yeesal dafa war am. Moo tax yeesal nag ci lislaam yëngu-yëngu la boo xam ne nii day wëy, day continuer. Ni xam-xam yi yokkoo, ni technologie bi yokkoo, ni xew-xew yi di soppi ko, noonu tam na la beesal di war di soppi ko. Beesal gi ñuy waxtaane fii nag day boole originalité ak modernité, dafay boole cosaan ak lu ñuy dund ci jamono ji, boole ko nag ci benn mbir moo xam ne ni dafay liggéeyal njariñul murid yi, waaye tam dafay liggéeyal njariñul jullit yi.
Da leen di indil dindil xat-xat yu baree bari yoo xam ne itam dañ leen ciy dugal ci àdduna boo xam ne nii liñ koy xàmmee mooy keneen ki taxaw tomm ci jéem a effacer suñuy valeur, waaye itam jéem a effacer suñuy pas-pas, jéem a effacer suñu identité, dugal ko ci baatu li ñuy wax mondialisation. Mondialisation nag ci ñun murid yi dafa am lu mu laaj ci ñun, mooy ñu xoolaat suñu stratégie bi ñuy jàmmarloog ñi seqal àdduna bi. Muy stratégie boo xam ne dañ ko war a tabax ci politique gu jox, joxe ak jël. Maanaam nañuy nangoo joxe, waaye itam nañuy nangoo jël ci keneen. Nanu am flexibilité, mooy mën a am nooy goo xam danañu mën a may bu situation laajee ñu soppiku, ñu mën a soppiku. Danañu may ñu am tolérance. Lépp nag ñu dugal ko ci biir l'islam ju transversal, l'islam joo xam ne nii dafay làmbu lépp lu doomu aadama di soxla woo, lépp luy négativité ñu génne ko ci. Islam joo xam ne ni day xam am noonam dëgg-dëgg, nga xam ne tey sunum noon ñun jamono ji nekkatul ab tubaab, nekkatul ab naar, nekkatul ku weex wala ku ñuul wala ku xonq. Ñun sunum noon ñetti mbir la, mooy ñàkk ak réer ak wéradi. Ñàkk ak réer ak wéradi mooy noon bi taxaw sunu kanam fan yi ñu war a jàmmarloog moom, war a xeex ak moom. Kon ci biir murit gi ñun gis nañ ne war nañoo gën a amaat déggin wu yees te xóot ci situation bi àddina bi toll jamono ji ñu toll nii. Ndax fi mu nekk nii xam-xam yaatu na, technologie avancé na lool lool. Nu war a xool nag naka lan war a mën a jariñoo ci avancement xam-xam ak avancement technologie bi ngir mën cee liggéeyal yoonu murit, te jéem a nag bàyyi toog di wër suñu bopp. Te mooy nga toog di wër sa bopp mooy jàpp ne yow amatoo soxla ci keneen. Fi mu nekk nii taalibe bi ba wax mu ne la sëñ bi am na lépp, te moom mi koy wax boo ko xoolaan ja mbaxana ma ba ci dàll yi lam sol lépp amul lenn loo xam ne fii lañ ko defaree, ba noppi nga ne sëñ bi am ñun soxla wuñ kenn. Kon yaa ngi wax loo xam ne sa jëm sa bopp moom moo la ko dul wéral. Kon nan jéem a xoolaat nu mën a jariñoo ci àdduna bi ci fi mu toll, te jéem koo dëppaleeg suñuy pas-pas ak suñuy ngëm-ngëm ngir mën cee jariñ suñu bopp, te jéem a nangu di joxe tey jël, ndax joxe ak jël mooy secret bi tax mbooloo di avancer. Fi mu nekk nii mbooloo moo xam dañu ñoom duñ jël ci kenn, mooma mbooloo du dox. Su fekkente ne yow da nga doo jël ci kenn, nit ñi dañuy ñëw jël li nga baax la dem boole kook lañ baax la ñoom daal di dox dox bu gaaw, yow avancé bàyyi la gannaaw, fekk yow raw nañ la ci lu baree bare. Moo tax nan xool li baax ci ñeneen ñi, ñu jël ko boole ko suñu mbiri bopp ngir mën a dox kem niñ bëgg. Ñu am nag ay étape, ñu ma am nag ay domaines yu baree bare yoo xam ne ni gis nañ ne doon nañ ci liggéey gaa, waaye nag war nañ cee gën a liggéey. Maanaam jàpp nañu ne yëngutu bi ñu ciy def daal dese naa doy. Bi ci jiitu mooy enseignement ak éducation, jàng ak jàngale. Moom def nañ ci lu rëy rëy, waaye li ñu ci dese moo ëpp fuuf liñ ci defagul. Ndax jàng ak jàngale mooy bëgg-bëgg boo xam ne nii moom dafa wuuteeg yeneen bëgg-bëgg yi. Fi mu ne tey mën ngaa tabax jumaa toog lu mat 20 at wala 30 at te doo tabaxaat jumaa, te ñey julli jumaa ji du xat. Waaye jàng ak jàngale mooy at mu jot day laaj ngay beesal di yokk, ndax nit ñi ni ñuy yokkoo noonu la bëgg-bëgg njàng mi yokkoo, noonu tam la yëf yi yokkoo. Kon jàng ak jàngale moom mooy loo xam ne nii sa loxo du ci jóg foo toll. Naka noonu tam mentalité nit ñi ni ñuy soppi ko, xam-xam bi nga leen di jàngal tam noonu la war di soppi ko. Moo tax méthode yi ñuy jàngalee ak téere yi ñuy jànge jamono ju nekk ak saa su nekk dañ koo war di beesal, di ko dëppaleeg bëgg-bëgg yi ñu tolloon. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ku nekk dañuy naan dafa tas daar yi, déewul tasul daar yi, waaye dafa soppi nañ doon jànge. Waaye yemul ci soppi nañ doon jànge, waaye téere yi ñu doon jànge daf koo soppi. Ndax gis na ne téere yi ñu doon jànge ñu bu njëkk dañ ko doon taalife bitim réew, te foofa téere fu ñu ko taalife moom daf ciy feeñ. Moo tax mu taalif yeneen téere yu gën a dëppoo ak ñun, gën a gàtt, ñu ciy sukkandiku di ci jàng. Loolu nag war nañ cee jël leçon.
Moo tax wàllu jàng ak jàngale am na lu baree bari loo xam ne nii war nañu ci ñu war ko cee def, moo xam ci quantité bi la, moo xam ci qualité bi la, war nañ cee gën a liggéey. Ñu jéem a xool ci njàng ak njàngale mi kon li ci sax te du soppi warut a soppiku ñu bàyyi ko noonu. Waaye am na ci loo xam ne nii dafa war a soppiku te soppiku jot na te mën nañ koo soppi, kon loolu war nañ koo soppi. Bu ñu ko deful nag tere bi yóbbu gaa yi suba gannaaw suba moom boo wutul danañu raw. Loolu nag ci gestub xel ñun loolu la ñuy may. Ci wàllu sàmm identité murit gi, loolu tam war nañ cee liggéeyaat liggéey bu xóot a xóot, tàmbalee ko nag ci dëkk bu di bii di Touba. Nga xam ne tey màndarga yu baree bari yoo xam ne nii moom la ñu xàmmee dëkk bi démb ak bërki démb mi ngi commencé di effacé wu ndànk-ndànk te mën naa am bàyyiwuñ ci xel. Kon identité bi war nañ cee gën a liggéeyaat, jox ko dëkk bi waaye itam jox ko taalibe yi. Identité murit mooy lan? Mooy yitte ju kawe, fexe ba ñun liy xëcc nit ñi, détail yu ndaw ndawaan yi xëcc nit ñi di leen tardel, nun waruñoo tardel. Kon pas-pas bu kawe, yitte ju kawe jooju te mooy himmal aliya, war nañ koo gën a dekkalaat. Waaye itam kàddu gu nekk benn, loolu ci identité murit ci la bokk. Mooy murit kenn mooy wax, bu kenn xasee wax ñi ci des ñëpp dañuy jëf, mooy kilifa gi mooy wax, ñi ci des ñëpp dañuy jëfe. Loolu nag gis nañ ne am na lu ciy commencé dugg, mooy kàddu yu bari yu jóg tey wuute léeg-léeg ci biir njabootu sëñ bi. Loolu tam defe naa ne war nañ cee gën a xalaataat nu ñuy fexe ba kàddu gu nekk benn, ndax force yoonu murit moo doon kàddu gu nekk benn. Kon nag bu ñu demee ba gis ne ay kàddu ngi jóg ci biir tey wuute, gis nañ ne liggéey war nañu foofu. Lu gën a boole rang itam war nañ cee gën a liggéey, fexe ba ñu ñëpp ñu xam ne sëriñ bi benn la te mooy Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp ay ñu des ñëpp ay jawriñam lañ. Kon kuy xool xoolal ne buum gi ñu boole ñun ñëpp mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Misaal mi ñu ci joxe mooy ne yoonu murit mi ngi mel ne néegu ñax. Néegu ñax forme pyramide la amee. Booy dem ci kaw day gën di sew, suuf gi day yaatu, loo gën di jëm ci kaw muy gën di sew. Waaye boo demee ba ca kaw benn pucc nga fay fekk. Néegu ñax ci liñ xam ñun benn pucc lay am. Moo tax yoonu murit benn sëriñ la am, mooy Sëriñ Tuubaa. Ñi ci des ay jëwriñ lañ, mooy balgand yeeg laaj yeeg yu mel noonu, ay jëwriñ lañ. Kon nag taalib yëpp nañ bàyyi xel ci ne ñun ñëpp dañoo war a soy jofi ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, jaar ko nag ci jëwriñ yi. Loolu tam defe naa ne laaj na liggéey gën koo bennale, ndax am na yu ciy dugg te xëy na choc des civilisations moo koy dugal, mooy civilisation yi jaxasoo léeg-léegi moo ko ciy dugal. Ci wàllu nos ak nose war nañ cee yëngatu bu baax, lu bare ñu ciy xaar. Tey mentalité murit gi, yenn murit yi nga xam dañ naan la murit du am programme, murit mooy ku amul programme. Loolu defe naa ne mooy ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi. Sëñ bi mooy koo xam léppam daf koo programme, léppam daf koo organiser. Ñun nag organisation nanu xam ne xaw nanoo manqué, te suñ jotaay dañ ko ci gis lu baree bari, mu wóor leen ne nos gi ak nos gi moom des na ci fànn yu baree bari la. Loolu tam defe naa ne war nañ cee gën a liggéey. Boo gisee tey ëppal ni mu feeñ ci ñun, ba ci suñ ni ñuy soloo sax léeg-léeg ëppal daf ciy feeñ, ni ñuy doxee ëppal daf ciy feeñ, yëpp daf ciy feeñ. Nga gis ne kon nos ak nose moom war nañ cee gën a liggéey. Tey force bi ne ci loxoy murid yi kenn mënu koo natt ci kàttan, moo xam kàttanu xel la, moo xam kàttanu alal, moo xam kàttanu pas-pas la. Waaye force nag buñ ko organisé wul, maanaam facteur de faiblesse lay mujj nekk. Maanaam force point fort la, waaye bu ñu ko organisé wul point faible lay nekk ci mbooloo. Moo tax il faut que ñu dellu ci li ñuy wax orthodoxie murit, gën koo xalaataat na sëñ bi jàngale woon solidarité, mottalente diggante murit yi ci force yi, jéem koo delloosi.
Xëy na kon foofu bokk na ci point yi nga xam ne ni war nañ cee liggéey. Ni sëñ bi nose woon yoonu muritam, nga xam ne mag ñi ku nekk am na lu la sëñ bi féetale woon, te yow lam la féetale woon nu manti mel daf laa neex. Ñii daf leen doon jàngaleloo, ñii mu leen di tarbiyeloo, ñii mu leen di demloo ci tool yi. Am na ñoo xam sax root ay ndaa la leen di defloo, am na ñoo xam taxan mat la leen daan defloo. Te ku nekk sa mission da nga koo respecté woon di ja yëngu. Loolu tam defe naa ne lu mat a xalaataat la, mooy ne mbooloo moo xam ne nii ñëppay def lépp, mooma mbooloo mënta dox. Kon mission yi, rôle yi dañ ko war a gën a séddale, xool ku nekk sa domaine de compétence ñu gën la fa dugal. Rôlu jëwriñ tam lu mat a gën a bàyyiwaat xel la ci yoonu murit, mooy ne sëñ bi ay jëwriñ la amoon. Am na taalibe yoo xam ne ni jamonoonte woon nañu ak sëñ bi te xamuñu woon sax sëñ bi, te ay murit lañu woon, ñoom seen jëwriñ rek lañ xam. Poste jëwriñ nag dafa mel ne dafa bokk ci liñ bëgg a effacer ci yoonu murit, te muy ponk boo xam mënta ñàkk ci yoonu murit. Tey boo demoon tey ci xalif kër xalif général des mourides, xalifatul am les mourides, boo demoon ci këram tey gis raj-rajloo beeg jaxasoo beeg lu bari ñu fay jaxasoo, te ku nekk romb nga sa jëwriñ ñëw foofu, te bu ku nekk yemoon sa jëwriñ liggéey bi dana dox, te ramba maanaam jaxasoo du am ci biir kër yu mag yi. Kon poste jëwriñ defe naa ne lu mat a bàyyi xel. Barki dem am na ku ma nettali ne ma dañu am dëkk bu ñu newoon, ñoom seeni mag daan fa jóge am addiye ji ñu indi Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha ne leen barab bu ngeen di jóge, ñu ne barab sàngam, mu ne kon bu ngeen jógatee bu leen fa yem, dem leen ci diw, moom mooy jëwriñ bi. Moo tax loolu poste jëwriñ dafa am solo ci yoonu murit, te dafa mel ne bokk na ci liy effacé wu ñu war koo delloosi. Kon xam naa ne yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni bëggoon nañ koo joxe mu nekk tegtal ci li ci des. Kon daal bu ñu doon tënk dañuy wax ne yoonu murit dox na 100 at gannaaw bu fi sëñ bi bàyyi ko. Ñu gis ne yëngu-yënguloon boo xam ne ni beesal moo ko taxoon a jóg, waaye defee na jamono, defee nit ñu baree bari, taxaw taxawaay bu dëgër ci kanam ay pexe noonam, nga xam ne ni ñooñu féete woon kaw ci wàllu man-man ngànnaay, waaye teewul pas-pas bu dëgër bi ne woon ci taalibe ak ci sëñ bi, ak détermination bi ñu amoon, ak volonté ferme bi ñu amoon, tax na ñoom ñu notoon seeni noon ba tey yëf yi agsi fii. Waaye nag ni doomu aadamay doxe, ñu wax ko léegi, jamono ju nekk dafa am ay défi yuy ñëw yoo xam ne nii xamuñ ko woon, mu ñëw taxaw suñu kanam. Loolu nag li mu laaj mooy lan? Mooy ñu am vision bu xóot te tegu ci yoon, waaye te am xereñteef gu kawe ba mën a teg stratégie bu leer nañ ngir mën a jàmmarloo ak ñi nga xam ne ni sunuy noon lañ leen di tudde. Te wàññi slogan yi, maanaam chanraat yi ñu wàññi ko te yokk gis-gis yi. Tey maanaam sëñ bi amul moroom, slogan boo xam ne nii murit yëpp a koy wax, waaye ndax ñun nun xool suñu bopp ndax am nañ moroom, amuñu moroom. Ñun nañ fexe ba ñiñ jamonoon teel duñ doon seeni moroom. Loolu defe naa ne mooy gis-gis bi nga xam ne nii moom la ñu war a gën a am ci yu mel noonu. Tegtal rek lañu ci doon joxe. Ñu jàpp nag ne wàcce kàddu gi tey bu ñu iftara doon ne ñun sëñ bi dafa dellusiwaat jamono ci nii ñu mel nii, ndax sëñ bi danañu soppiloo toogaay wala duñu soppiloo toogaay? Laaj bu xóot la bu jafee tontu, waaye man ngir ma tontu ci damay dimbandikoo waxi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Moo wax ñun ñëpp ñu dégg, mu ne ñun dégguñu sëñ bi, dunduñu sëñ bi. Loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko wax, ñun ñëpp ñu dégg. Man nag foofu laay sukkandiku ne sëñ bi bu dellusiwaatoon jamono, jàpp naa ne dana soppi lu baree bari ci suñu doxin, dana soppi lu baree bari ci suñuy taxawaay ci yenn mbir yi. Dana ko soppi tàmbale ko ci jàng ak jàngale ak yar, nga xam ne nii amu ci menn mu ciy joxeeti léegi lañ doon séentu ci jàng ak jàngale ak yar. Waaye tam dana soppi lu baree bari ci ay melokaan yoo xam ne nii mi ngi ci benn benn murit yi, te lañ ca mën a wax la ci gën a tuuti Mooy ne ay melokaan la yoo xam ne nii dëppoowut ak dëkk bi, dëppoowut ak njàngaleem sëñ bi nga xam ne nii mi ngi ko sosoon ci ñetti was, te mooy xam-xam bu sell ak jëfe xam-xam ak teggin yi ñu gërëm loo. Loolu lañ bëggoon tënk ci jataay bi, di gërëm di sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fàllu, jërëjëf ci kàddu yi, rafet na lool te jot na. Kàddu yi moom xanaa dama ñoo ko déggandoo, amul lu ma ci mën a soof lu dul ne day wàññi rek xiima ba, kon dama koy bàyyi noonu te jàll ci leen. Xam naa daal li nga daanele moom xaw naa doy waar. Waxoon nañ ci tàmbali bi ne laaj bi ñëpp war laaj seen bopp saa yu ne mooy man fan laa tollu sëñ bi, maanaam bu sëñ bi teewoon tey wala boo ko gisoon ci bët nan ngay comporté woo, ndax danaan la baax na nii doxalal wala boog soppi lii, wala yow li ma nekk ak la ma wooteeg la nga nekk bokkuñ. Loolu nag conclusion bi yaa ko joxe, Sëñ Muntaxa wax na ci dara te muy lu am solo. Yaakaar naa kon fi yëf yi gën war a jeng jëm mooy jàngal njaboot gi, jàngal leen, ndax fekkee ne dañoo wax ne yoonu murid du aw yoon, du ab tariqa, te loolu ñu ngi ko sukkandikoo ci waxi Sëñ Fallu, mu wax ne ku baax ki dafa ñëw ngir yeesal lu fi nekkoon. Kon bu nekkul tariqa lu mu doon yeesal li fi Yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon, te fi Yonent bi alayhi salaam bàyyi woon aw doxin la, aw nosin la, waaye nekkul ay jëmm wala boog luy feeñ ci jëmm. Na feeñ nag ci yar, na feeñ ci doxin, waaye du feeñ ci mbubu, du feeñ ci yeneen yu ni mel. Léegi nag foofu jàpp naa ne solo si fi muy am mooy rek insisté waat ci delloo nit ñi ci yëf yi, ndaxte ki nga xam ne xamul lenn lislaam, xamul dara lislaam, moom daal gis na aw nit wu ñu wooyee ay jullit, ñu leen di te saa yu ñu gisee benn congum terroriste am ñu ne ñu ko def ay jullit lañ, te xamul lenn jullit. Kooku boo bëggee def ci boppam ne ko lislaam ak terrorisme ànduñ, du yomba layal. Murit bi it fekkee ne saa yoo gisee yu bare bare yoo xam ne yellul di am te ñu ne murit yee ñoo ko def, ki nga xam ne xamul lenn murit, xamul cëslaayu murit, jàngul yëf yi, boo ko bëggee wax lii di murit dana jafe dugal ci boppam. Boobaa nag yaakaar naa kon yëf yi suñu yëfi biir la. Njàng mi nag jàpp naa moom mbir la moo xam ne mu jàmp jàmp la. Barki démb ku ko wax sañ koo wax, wax na bu junj njàng mi, wax ju bare bare tegawaat ci ay commentaire. Commentaire yooyu nag jàpp ma ne sax yëpp yu négatif la, waaye li ci ëpp solo rek li muy firi rek mooy ne dafa nekk question boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar, te ku ne am na ci xalaat bu taxaw boo xam ne war nañ cee xalaatandoo daal, bu ko defee am ci solution yoo xam ne yu lii la. Ndax kat murit gi li wér te wér mooy ne bi fi ku baax ki jugee, bu weesoo jumaay daa, bu weesoo daara yi nga xam ne ku baax ki moo ko sampoon, Daarul Maarif la fi murit gi moomaat. Li ci des yëpp li muy am solo ay initiative personnelle la. Sëñ Mourtala am na fi Al Azhar mu liggéey liggéey bu am doole, Sëñ Cheikh jiitu woon na ci, waaye yooyu yëpp école ay murit lañ yu ak murit moom ak kilifa ak murit moom ko, waaye murit gi moomu ko. Boobaa nag kon lan la murit gi moom ci njàng, lan mooy gis-gisu murit gi ci njàng, lan la murit gi bëgg a jàngale, lan la bëgg bu ab gone gi juddoo ci kërug murit gi màgg ba nekk mu kàllaf, lan la bëgg mu mel ko, lan la bëgg mu xam ko. Jàpp naa loola ay mbir la yoo xam ne xaw ma ay assise laaj wala lu muy laaj, waaye yaakaar naa ne tôt ou tard nañ ko waxtaane. Yaakaar naa nag bokk na ci jàmp. Tudd nga fi benn le kàddu yi, tudd nga fi benn le sàppe yi, jubal sàppe yi, yooyu du ma ci dellu siwaat, maa ngi ñëpp ko déggandoo te yaakaar naa ne ñoo ma gën a neex xel. Xanaa rek comme waxtu wi dafa xat te timis léegi mu jege, dañuy wéyal sant ñenn ñi nga xam ne ñoo fi teew ci mbooloo mi. Xam naa ne des ci tudd ñenn. Waxoon nañ ci tàmbali bi ne comité d'organisation bi lépp lu Muxaddamatul Xidma di amal ci jamono yii ñoom la ko àndal. Kon seenu cant wala cantu Muxaddamatul Xidma ci kuréel bi moom amul fu muy yem. Daayiratu Dawru Rayaahiin ñoom it dañu leen sant sant gu amul fu mu tàmbalee. Teewal nañ fii ak délégation bu mag a mag, suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Ñang moo ko jiite. Kuréelu sàmm war may Touba ñoom it Sëriñ Aliou Fall jiite leen, ànd ko délégation teew nañ fi. Sëriñ Cheikh Mbacke Guédé teew na fi. Sëriñ Mbacke Abdourahim Dem al imam teew na fi. Kuréel liggéeyal ku tedd ki ñoom it am nañ fi ku leen fi teewal. Daayiratu wilaaya bu Daarul Quddus, Sëriñ Ahmad Ndiaye Ngiraan ak Sëriñ Ibrahima Kane teew nañ fi. Sëriñ Moussa Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, Sëriñ Cheikh Bara Abdoul Karim imaamu Guy Mbind teew na fi. Sëriñ Modou Bara Mbacke moom Cheikh Sëriñ Abdoul Khadim, Sëriñ Cheikh Bousso Maram, Sëriñ Omar Bousso moom Sëriñ Modou Khari Bousso, Soxna Mam Anta Mbacke, Sëriñ Cheikh Bousso Param, Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Mamor moom Sëriñ Fallou, Sëriñ Amsat moom Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Chérif moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Académie Darou Salaam ñoom it am na ku leen fi teewal, Sëriñ Xaadim Silla moo leen fi teewal ak Sëriñ Cheikh Mbacke. Muassasatul Wafa bu Daaru Muxti, Sëriñ Abdoul Quddus Mbacke ak Sëriñ Modou Kara ñoom ñoo leen fi teewal. Sëriñ Cheikh Ami Ummi maa ngi déggul moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom mi ngi fi. Sulamul Wusul, Sëriñ Saliou Bousso moom Sëriñ Maxtaar moo leen fi teewal ak Sëriñ Cheikhouna Ibnu Sëriñ Baaxir. Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikh Sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moom mi ngi fi. Sëriñ Cheikh Bousso Assane al imam, Sëriñ Cheikh Kala Bousso, ñooñu ñenn nañ ci ñi fi teew. Waaye bala ñu jàllale kàddu gi, te kàddu gi ci tege mooy kàddu daayira bi. Sëriñ Yaafe al imam mi ngi fi. Bala ñu ko jox kàddu gi nag, dañu leen fàttali nag daayira bi ci weeru safar wii lii lenn la ci rek ci li muy amal ci ay programme. Depuis 9 safar ba keroog 14 safar dina am ay waxtaan yoo xam ne da koy amal ci barab bii ak ci biir jumaa ji. Am na tamit benn exposition boo xam ne danañ ko amal ci ëttu jumaa ji, dañ koy amee at mu jot. Exposition boobu ren Sëriñ Mbàkke Bousso lañ ko jagleel. Teewul nag dana am yeneen yoo xam ne moom du deñ naka jekk jumaa jeeg li ci aju, fan la jaar, ñu fi doon jiite, ñen ñoo fi doon nodd, ñi ko daan taxawee ba di ko saytu, loolu lépp tam dana aju. Exposition bi thème général bi mooy jëmmi jumaa ji, waaye at mu jot am na kuñ koy terale. Ren ñu jël Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Mbàkke Bousso te muy lu yàlla yàlla ku natt xibla jumaa ji, jàpp naa ne kenn gënu laa yàlla ci jagleel la lu ñuy jëm ci jumaa ji. Exposition boobu le 15 lay ubbi, bu màggal gi desee 3 fan ba 20 fan ci safar fii lay yem. Almathaful islami alxadimi, suñu sërif tuddoon nañ ko ne teew na fi, waaye dañ bàyyi xel dafay teew tamit ci turu boppam, waaye ci turu almathaful islami alxadimi mooy musée bi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ñu war koo defal, ñu def war ko def fii Touba, tuddee ko Kër Barkeel yi. Kon ci lu dul yàggal dañuy jox kàddu gi Cheikh Sëriñ Yaafe al imam mu wax ci turu daayira bi. Waaw, bàyyi laat mooy wax ci turu Sëriñ Yaafe.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy njiitul daairatu Muxaddamatul Xidma. Kàddu yi nag xëy na kàddu yi gàtt lay doon, di kàddu yu cant ak ngërëm yu bàyyikoo ci daayira bi ci turu Sëriñ Afiya, mu jëme ko ci kilifa gu mag gi di as Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér ci ab taxawaayam ci yoon wépp, ab taxawaayam ci diine ji, ab taxawaayam itam ci mbooloo mii di daairatu Muxaddamatul Xidma. Nga xam ne naka jekk daf leen mas a jàpp ñuy njabootam, mu yàgg leen taxawu, yàgg ànd ak ñoom ci lépp lu ñuy def diirub jamono yi nga xam ne Serigne Saliou mi ngi fi, Te daayira bi sos woon ci jamono jooju ba fii mu ne, ñoo Sëriñ Muntaxa fu ñu mës a toll rek ñoo fa ànd toll kook moom. Mu di ñu taxawu, di ñu jàppale, di ñu dimbale, féete ñu fépp ba Yàlla def tey jii mu nekk ci kanamu yoon wépp. Waaye loola dafa gën a feddliku, dara wàññikuwu ci. Loola moo tax ñu ngi koy seereel bokk yépp, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax, te di ko ñaanal sun borom gën ko fee yàggal te gën koo dëgëral, mottali ay yéeneem te nu ànd kook moom. Di sant Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk kàddug yoon wi, waaye dénk ko it muy taxawu màggal Tuubaa gi. Te diirub bi comité organisation bii juddoo ak léegi toll ci 16 at wala 7, booba ak léegi mu jël confiance bu mag jagleel ko daa'irat Muxaddamatul Xidma, ànd ak moom ci liggéey bi lépp. Lu muy taxawu mu boole ñu ca te doyloo ñu ca doyloo gu mat sëkk. Loolu itam ñu ngi koy seereel ñépp, di ko sant moom it te di ko gërëm, tey ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim sun borom defal ko ndam, gën koo defal ay ndam yu bari ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu teg ci loxoom. Waaye dañuy jaare ci moom nag di sant comité d'organisation bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Ousmane mi nga xam ne moo nekk ci bopp comité bi, waaye di ko jaarale ni ci Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mii toog, nga xam ne moo yore commission communication ak culture. Te lii ñuy def nii tey jii mu bokk ci yi nga xam ne ay programme la yoo xam ne ñoom ñoo ko jël dugal ko ci seen biir programme mu màggal. Waxtaan wi naka jekk daana am, waaye bi comité bi ñëwee daf koo jël dugal ko ci biir programme màggalam, di ko saytu ni muy saytoo ay waxtaanam, di ci taxaw taxawaay bu rafet ba mu agsi fii mu agsi tey jii. Kon loolu mënuñu leen a ñàkk a sant. Sant Sëriñ Abdul Ahad, sant it Sëriñ Ahmad Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin ci wàllu culture bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yépp ci tuuru Sëriñ Afiya. Ñi ngi leen di sant di ko seereel mbooloo mépp. Waaye ñuy sant mbooleem kilifa yi fi teew, te Sëriñ Modou Xayra mii lim leen léegi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant it mboolem daairatu Muxaddamatul Xidma ak ay bànqaasam yépp yi nekk ci biir réew mi, yi nekk ci bitim réew mi. Di wax ne rek taxawaay yi nga xam ne moom la daayira bi di taxawee ci biir màggal gi, taxawaayu tey jii daf cee bokk, benn la ci. Waaye day waajal màggal gi ci wàllu set ak defaraat yépp jumtukaay yoo xam ne yàqu na, te loolu mi ngi koy tàmbali ci benn fanu safar ba ba ñuy àgg ca màggal ga. Gàttandu màggal gi ci ay waxtaan yu diine, lu toll ci juróom benn waxtaan yoo xam ne bii ñu def ni tey jii benn la ca. Taxawu ñi ñëw ci jumaa ji ci màggal gi, moo xam dañuy julli si, moo xam dañuy siyaare si, ba kenn ku nekk la ko tax a jóg mu defee ko nam ko bëggee te du ci am benn jafe-jafe. Sàmm it cet ak jumaa ji ak warma ji diirub màggal gi, loolu itam lu ñuy bàyyi xel lay doon. Di amal it ab exposition, mooy ab gaaral boo xam ne dañ koy def ngir xamle jumaa ji ak lenn ci njabootuk sëriñ bi. Ren jii ñu dara jaale ko Sëriñ Mbàkke Buso, fas yéene gaaral ak dundam ak ay taxawaayam ci yoon bi, waaye ak ci jumaa ji. Lii lépp nag ñu di ko waajalee màggal gi, tax na danañu jël lu toll ci 1000 nit ak 700 nit yoo xam ne danañu nekk ci barab bi waxtu yépp di taxawu liggéey bi ngir ñu mën koo amee ci nañu gën a mate, gën na rafete. 1000 nit ak 700 yi nag suñu ko waxee mooy ñi nga xam ne rek dañoo bokk ci daairatu Muxaddamatul Xidma wala ñu ànd ak moom di jàppalante moom ci liggéey bi. Waaye am na yeneen i kuréel yoo xam ne it daayira bi daf leen di saytuwaale, ñuy nekk ci biir, amee ay taxawaay yu am solo ci liggéey bi, lu mel ne sécurité bi, lu mel ne faj mi ak yu ni demee. Yii daal ci gàttal, ci tënk, mooy taxawaay yi nga xam ne moom la ñu waajal ngir màggal gi. Ñu dellu nag di sant kilifa yépp, góor ñi ak jigéen ñi, ñépp gis nañu taxawaay bi, teewaay bi rafet na lool, mat na sëkk. Ñuy ñaan ñu daje ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa te fekkewaat ko at yu bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdoul Ahad, xanaa di ci profité rek ngir dalal Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir, egsi na léegi jitaay bi.
Kàddu gu mujj gi moom lañ koy jox. Ba lañ ko jox, dañ ci profité tamit sant Cheikh Ahmad Al Badawi moom Sëñ Fàllu, teew na jotaay bi. Waa Hizbut Tarqiyyah tamit cant gu amul àpp la ñu leen amal. Teew nañ fi ci njiitu Sëñ Murtala Sëy ànd ak ab délégation bu mag a mag. Sëriñ Siidi moom Sëñ Seex Lo, Sëriñ Jiili moom Sëñ Seex Lo moom it teew na fi. Sëriñ Siidil Muxtaar moom Cheikh Abdoul Qadir moom it mi ngi fi, ak waa Sëriñ Njaay Gédé ñoom it seen xalifa Sëriñ Ibrahim Ndiaye moo jiite seen délégation. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Ku daayira bi tudd ak kum tuddul, ngërëmam ci yow jiitu na tey. Santaat rek di ko seedal sëñ bi, comité d'organisation bi ni ñu ko waxee du ren la jiitu te xam naa du mujj ren it nag incha allah. Cant gu amul àpp lañ leen di sant, ndaxte mboolem lu ñu amal ci màggal gi ci seen tur lay am. Mboolem lu ñu fiy def ñoom ñoo ci jàpp mu mën a sotti, te jàppinu yi jéggi na dayoo, kawe na njort. Xam naa kon rek fi ñu daaneele kàddu gi mooy jox suñ Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mu tëj jotaay bi. Bisimilah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, waa daayira Muqaddamatul Xidma, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm jëme ko ci yéen, ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax liggéey bi yëpp moom lañ koy defal. Xam naa bala maa dugg ci kàddu yi, ñu siyaare suñu kilifa yu tedd yi fi teew yëpp. Xam naa duñ mën a lim ñëpp, waaye buñ limee Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Serigne ko de ko gisut, maa ngi jégalu kat. Ah, sëñ Serigne ñoo ñaar ko ci mag nga yaakaar, ah ku ci mag, maa ngi jégalu. Kon ñu ngi nuyu, damaa jàppoon rek suñu Sidi mag sax xëy ma ko woon noonu. Kon ñu ngi nuyu gën ah loolu xaw ma ko woon. Kon ñu ngi siyaare bu baax Serigne Serif Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Fadil, di teg nuyoo ak siyaare bi ci loxoom, mu àgg ci mboolem mbokk yi fi teew yépp. Te buñ ci tuddee Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir, tudd ci Serigne Ahmadul Badawi, tudd yi ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne moo yor lii ci wàllu comité organisation bi, di siyaare Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Cheikh Guédé ak suñ ak ah maa ngi jégalu te di kon xamaa lay doon. Suñu saa yu daana wax ne am na ko suñ boo xam mu ne ko Mbàkke maa ngi jégalu ba mu defaate suñu yow tu baax la waaye diisu ci dëkk, waaye nag ñu ngi jégalu moo tax. Waaye boo xasee yoon moom, boo xasee tudd ki mag rek ñëpp tàbbi nañ ci biir. Di jël nuyoo bi ak cant gi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Afia Bousso al imam, moom mi nga xam ne mooy kilifa daayira Moukhaddamatoul Khidma ak mboolem ñu topp ci ginnaaw yëpp di liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji. Ñu am tawfeex ju réy ji te at mu jot ñu di ko def te di ko sellal, ndax jumaa ji xam ngeen ne du liggéey bu yomb, ndax mooy jubluwaayu taalibe bi yëpp ak murid yëpp.
Ku agsi ci dëkk bi ci jumaa ji nga ñëw. Kon nag sellal gi ñu koy sellal, fexe ba góor ñi jigéen ñi duñ jaxasoo, doon na leen sëkku liggéey. Fexe ba sàppe yi du tolloo, fexe ba lépp loo xam ne méngoowut ak war mooy barab bi ñu fexe ba mbañ fi am. Loolu lépp liggéey bu rëy la boo xam ne na ngeen xam ne tawféex la ju leen suñ borom defal ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ak cantuk taalib yëpp nag ak murid yëpp ci seen taxawaay bu rafet tama mat ci seere, ndax amu leen guddi amu leen bëccëg, waxtu ne seen yitte jëpp yéen a ngi ko jëmee ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci jumaam ji nga xam ne mooy di ko gënoon a ñor ci àdduna, di liggéeyam bi mu gënoon a fonk. Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax Yàlla dimbu leen, dool leen kàttan ak wér ba ngeen yàgg a taxaw liggéey bi te yàgg cee gën a am ndam yëpp yi ngeen ci am, te lépp ngeen day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa te tabbi ci waqdi hawaaija lisina daamu fii xidmati wa hab lahum ma aramu. Dafa mel ne nag nodd nañ ba timis jaa ngi jot, kon xam naa ñu jeexale foofu kàddu yi bala ñoo nodd koy fekk ci biir kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi. Naa kon foofu lañuy yëkkatee jitaay bi, ñaanalante ba jëmi jamono insha allah. Jërë ngeen ci, jazakumullahu xayr.
Ubbiteg exposition bi le 15 ginnaaw gee.
Ñu ko ubbi
Annoncé waaw, da nga koy annoncé waat.
Le 15 ginnaaw gee.
Le 15 safar ginnaaw gee la ñu ubbi exposition bi.
Xanaa di fàttaliwaat rek ci waxoon nañ ko léegi ne exposition bi le 15 lay tàmbali, waaye 15 ginnaaw gee, 15 safar ginnaaw gee lañ koy ubbi.